أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Fatou Kassé.
Fatou Kassé, fan nga jógee ñëw màggal si? Fan?
Njaareem.
Yow sori woo dafa mel ne.
Soriw ma de.
Instant yi da ngay ñibbi?
Waaw, bëgg naa ñibbi de.
Lan moo la fi naqari?
Dara naqari ma fi, màggal gi neex rek laa ci xam, waaw.
Ñibbi bi nii ndax tooyalul sa xol ak affaire yooyu nga bëgg a toog?
Ah, fu ma sañoon moom toog, waaye damay demaat kër ga. Fas yéene ñaan Yàlla liñ fi ñaan, Yàlla na ko borom màggal gi nungu ci barke borom màggal gi, ndax lii lépp moom la. Sëriñ Touba moom kenn la, bokku ci. Lii lépp moom la, moo ñu ko liggéeyal. Fas yéene ñaan ci borom màggal gi, luñ fi séentu rek, luñ fi bëgg rek, Yàlla nañu ko fajal ci dooley Seydina Muhammad, di ko ñaan ci barke borom màggal gi.
Jërëjëf, merci Fatou Kassé.
Waaw, maa ngi fi.
Noo tudd?
Maguette Faye.
Fan nga jógee, Maguette?
Diourbel.
Instant yi da nga am ne ku pare pour ñibbi waat de.
Pare pour ñibbi, mais amuñu oto. Màggal gi neex na trop, macha Allah. Xéwal yi bari na, lépp bari na. Neex na trop, macha Allah.
Est-ce que sa xol ñibbi na, Maguette? Dafa mel ni nga bëgg a des de.
Dama bëgg a des Touba nag, ñibbeeku ma moom. Instant yi moom dama bëgg a toog Touba. Touba dafa neex.
Mais est-ce que bu ngeen toogee fii rek, oto yi dinañ gaaw a ñëw?
Ah, moo ñu jaaxal nag fi mu ne nii. Fi mu ne nii moom amuñu oto moom.
Bu ngeen amul oto, nu ngeen di def? Da ngeen dellu seen dal?
Fanaan rek, fanaanaat, waaw.
Maa ngi fi rek.
Noo tudd, mère?
Man Soxna Diop laa tudd.
Fan ngay ñibbi nii?
Dakar laa ñibbi.
Na ko gisee ñàkk oto beeg ak gan yi ñibbi bi ñuy commencé ñibbi nii?
Demandoo bi ak jógandoo bi rek, waaye oto dina am. Waaw, bu soob Yàlla oto dina am. Lépp borom màggal gi rek la.
Noo gisee màggal gi?
Neex na, neex na màggal gi, macha Allah. Benn yi bari na, lekk gi, naan gi, lépp bari na. Xéwal bi tim day ñëw rek. Lépp borom màggal gi la, xéwal bi day ñëw.
Jërëjëf, merci.
Awa laa tudd.
Yow sama turandoo nga de.
Waaw, ñoo bokk tur.
Foo jógee ñëw màggal si?
Maa ngi dugg Daaru Musi.
Ah, Daaru Musi, pourtant soriwul de.
Soriwul moom.
Noo gisee màggal geek jeex ni muy jeexee nii, ndax naqariwul sa xol?
Yii moo ma metti nii. Sànq bi rek bëgg maa ñibbi si. Bu ma tëddee sama gay gént na ñibbi bi. Touba dafa neex de. Neex na trop.
Noo gisee màggal gi?
Màggal gi moom neex na moom. Màggal moom xéewal gi gis nga fi, xéewal café sax lañu doon joxe fii. Xéewal gi bari na si màggal gi. Kontaan nañ daal.
Ziyaare nga, ñaan, def yëpp.
Lépp laa def. Fu nekk daal dugg naa si Touba moom. Touba na neex na Ñaan naa moom lu ma bëgg rek ñaan naa ko moom.
Loo ñaan? Jëkkër la ñaan, jëkkër. Borom kër nga ñaan.
Borom kër moom ñaan naa ko, lépp laa ñaan daal, lu nekk sama biir xol moom.
Balaa déwén la booy ñëw, Yàlla nga ànd ak sa alaaji de.
Waaw, amin moom.
Ok, merci Awa.
Pour delluwaat dëkk ba.
Lu tax ngay ñibbi nii, mënoo woon toog ba si kanam?
Waaw, xam nga rek Serigne Touba moom buñ soñoon tey dinañ dëkk ak moom, dinañ nekk ak moom ba beneen jamono ju Yàlla def daal. Waaw, mais pour l'instant nii ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax.
Noo gisee màggal gi?
Màggal gi alhamdulilah, sëñ Cheikh Sidi Makhtar Mbacke yàlla na fi yàgg te wér, ak bépp jamono bépp taalibe buy seetaan seen télévision bi, maa ngi koy ñaan.
Ndax déglu nga discours xalif bi bu baax a baax?
Non, defuma ci attention nag bu baax, waaye moment boobu man maa ngi ci liggéey bi, maa ngi ci yëngu yi. Waaw, mais xam naa ne tôt ou tard après média bi dinañ ko joxe incha Allah, am naa ci yaakaar.
Bokk na ci ñu gën a liggéey, gën a jub, gën a jàng bu baax ndaw ñi surtout.
Waaw.
Ak tamit laaj na tamit pour xaalis bi ñu war a def si jumaa ji pour mottali ko, di gën koo rafetal. Lum naw ndaw kenn ku nekk joxe 100 dërëm.
Loolu bu soobee Yàlla dina ko ëpp sax. Xam naa ni ci misaal rek 100 dërëm ngay xalaat, waaye bu ñëwoon ku ne 1000 sax, yoonu Serigne Touba dina jaral ku nekk ba mu ñëw jox ko ci te coow di jëpp. Te bu soobee Yàlla Serigne bi du ci am benn inconvénient, dina ci am lépp lu mu bëgg daal, dina ko ci am. Man xam naa loolu. Te ñun lépp lu ñu li ñuy sabab lu ñun di ko indi Touba di ko fi bàyyiwaat rek, yaakaar naa ne moo ëpp 5000, moo ëpp 5000, moo ko ëpp. Te bu doon laajoon 10 000 francs wala 100 000 francs sax nañ ko def ci Serigne Touba mi rek tax. Loolu maa la koy wax.
Mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel, gis ngeen gan yi nga xam ne nii ñëwoon nañ fees ci dell ñëw fii ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ñëw màggal si. Kenn ku nekk yaa ngi xalaat nag takk say bagage ngir fas yéene dellu fi nga xamante ne nii fa nga jóge woon, muy di sa dëkk. Loolu nag yaakaar naa neexul ci xol, parce que Touba bëgg nañ gan, bëgg gan gu nga xamante ni mu sañoon sa dëkk bi di mel nii chaque fois, yëf yi di xumb, ñiy jaay di doxal. Mais xam nga rek lu tëgg tas. Te comme dañoo ñëwoon rek ngir loo xamante ne nii moo njëkkati woon, bu ñu ko defee ba pare, yaakaar naa war nañoo mën a dellu ji ca kër ya, ca liggéey ya, ca bërëbu liggéeyukaay ya. Kon yaakaar naa gan yu bëree bëri instant yi ñu ngi ñibbi, mais liñ ciy wax rek moom moo di jàmbatum oto yi nga xam ne dañoo xaw a ñàkk lool, ndax ñenn ci oto yu bëri dañuy xëy demandoo. Kon su ngoon su jotee day oto yi day xaw a ñàkk, le temps que ñu retourné, pèlerin yi dañuy toog di xaar ak seen ay bagage, sonn torop. Ñii nag ñu ngi may ñenn ñi di ma fësal ne sax ñoom buñ toogee ba guddi jot te gisuñu ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy oto yi, dañuy daal di retourner seen dalukaay yi fanaan, bu ñu xëyee fajar doog a dem. Mais de toute façon rek ñi ngi ñaan oto yi nga xamante ne nii ñooy yàpp pèlerin yi di leen delloowaat, ñu gën a def ndànk, gën a ànd ak dal, ndax gis nañ ni lu toll ci ay fukki doomu aadama ak lu topp ñàkk nañu seen bakkan ci li nga xam ne moom moo di bi ñëw ci màggal yi. Kon ñu gën a def ndànk bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di retour bi. Gis ngeen ambulance bi ci sama ginnaaw. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen tàggoo fii, di leen dig daje beneen yoon ci ay tàggatoo yoo xam ne ni Seneweb TV bi alazhartouba.com na ko def ak yéen ci lu jëm ci njeexteel màggal yi. Jërë ngeen jëf.